Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Bismillah, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, ginnaaw biñ leen nuyoo, siyaar leen, jaajëfal leen bu baax, ñaanal leen ci suba gi ngeen yendoo ak bëccëgub jàmm ak salaam ca fanaanewaat ko. Tey jii ñi ngi fas yéene ñëw ak yéen ci xibaar yi nga xam ne moom moo daal di bàyyi ko foofee ci biir àdduna bi. Waaye la ci jiitu nag mooy li ñuy dooree foofee nga xam ne moo di Moyen-Orient ci boppam. Nañu jàpp nag ni tey jii la bisub talaata, tolloo nag ak 12 ci weeru août atum 2025, tolloo ak 17 ci weeru safarul xayri ci atum 1447 ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mel na ni kon suba ci kattanug Yàlla ci àllarba ji ci la war a nekk màggal gi. Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, te lépp lu ci di aw yiw, Yàlla bu ñu ci kenn ëppale. Nañu daldi woy ak yéen kon ci xibaar yi. Tey jii nag maa ngi fëgg bunt bi foofee nga xam ne moo di Israël. Israël nag jamono yi xam nga ni mi ngi ci làmmiñu doomu aadama yi, àdduna bépp sax laay wax, te ñoom ñépp nga xam ne ñooy wax ci moom, daanaka mën naa ni li ñu koy sikke moo ko jëf, te itam jëf ju ñaaw la, te it lu ñu war a condamné la. Waaye kii di Benyamin Netanyahu daal di nay taxaw temm ci raxas derub Israël, raxas derub boppam ba ñépp gëm ni maanaam moom li nga xam ne moom la def foofee ca Palestine du génocide. Noonu la ko daal di waxee. Dafa wax ni su fekkoon maanaam dara taxuñoo jug lu dul génocide, maanaam rayuk mbëbëstal, fekkoon loolu rek moo ñu tax a jóg, kon benn midi lañ koy def, maanaam benn ngoon képp doy na ñun lañu bëgg a def foofee ñu daal di ko fay def, bu fekkoon moo ñu tax a jóg. Moom nag daal di nay raxas ab deram ci ni dañ ko fal en tant que chef gouvernement, mu war a siéger li nga xam ni moom moo di réew ma, ngir lépp loo xam ne lor la jóge ci biti mu taxaw jàmmarloo ak loolu. Te itam nee na yàgg naa jot ay menaces, ay lance-roquettes ak yu mel noonu yu bàyyi ko foofee nga xam ni moom moo di Hamas. Li jaaxal journaliste yu bari nag mooy moom ci boppam waxul benn yoon li nga xam ni moom la def Palestine, waaye li ko Palestine def nee na loolee lay wax. Suñu jógee ci Benyamin Netanyahu, dañuy daal di dem ci jëf ju ñaaw ji nga xam ni moom la def ci juróom benni palestinien yi nga xam ni ay journaliste Al Jazeera la. Kon nañu jàpp ni Israël moom Israël daal dinay faat lu toll ci 238 ci ay soldaar diirub ba mu commencé géeram bi foofee ca Palestine. Boobaak léegi nag ci 20 weer la toll ak ñett, 20 weer ak ñaar yu tegal ay fan, ci loolee la toll, maanaam 2 at yu manqué mu rey ci lu toll noonu ci ay soldat. Loolu nag ñi nga xamante ni ñooy topp xibaar daal dina ñuy wax ni c'est la première fois mu am ci benn guerre boo xam ni nii la demee ba pare ñu rey ci lu toll noonu ci ay journaliste. Journaliste yooyee ñu rey nag, 11 am na ca yoo xamante ne nii ci cadre yi Al Jazeera lañu bokk, ñoo xam ne faat na leen. Ñii nag ay góor lañu ak i jigéen ak mag ak ndaw, te itam daanaka réew yu bare bari yu faram fàcc ko am na ci ñoo xam ne foofee lañu daldi bokk. Mu di lu ñaaw nag loo xamante ne nii mën nañoo wax ni Israël moo ko jëkk a def. Tax na ki nga xam ne moo di Guterres Antonio, nga xam ne mooy secrétaire général bu Nations Unies, moo di mbootaay gi ëmb xeetu àdduna bi ci boppam, moom nag daal di nay wax ni lii rek génocide la, maanaam jëf ju ñaaw la joo xamante ni warees na koo topp nag Ci yoon te itam def ci investigation bu sell ba ñu xam dëgg-dëgg lan mooy dëgg-dëggi mbiru mi, maanaam rey gi ñu leen rey, lan mooy dëgg-dëggi cause bi, lu tax. Naka noonoo tamit ki nga xamante ni benn mu fawwida la bu nekk foofee ci Europe, moom daal dina yëkkati ay kaddu wax ci turu li nga xamante ni moo di Europe ci boppam. Daal dinay wax ni jëf ju ñaaw la joo xamante ni nii li nga xam ni moo di convention internationale nga xam ni maanaam réew yépp moom la ñu seq ca waxtaane woon ko mu jëm ci journaliste, moo di journaliste quel que soit dañ ko war a épargner ci biir guerre bi, te itam dañ ko war a bàyyi mu def liggéeyam, ndax lii xew exact ci terrain bi militaires yi duñu ko wax, civil yi duñu ko wax, journaliste yi képp ñoom ñooñu ko mën a wax, ñuy xam lii xew ba nga xam ne saa yu wa àggee ci ñu war koo arrêté ñu arrêté ko. Ni ki nga xam ne la ñuy joxee tamit yi ñaawteef yi yu baax yi am ba nga xam ne saa yu ñu ko waree dolli warees na ko mën a dolli. Naka noonoo tamit daanaka sax mën na maa tënk ni àdduna bi daal réew yu ci bare bari, rawatina réewi Europe yi, ñu ci bare bari daal di nañuy ñaawlu jëf joojee. Réewi arab yi nag mel na ni mbir moomee gàttañ lu nañ ci lool, ndax man su ma juumut benn réewu arab laa dajeelagoon wala ñaar yoo xamante ni daal di nañuy wax ni jëf joojee kat jaaduwul, kii di Israël waru ko woon a def. Loolee laa ci gisagoon. Lan moo ci seen taxawaay nag moom laa xamul, ndax itam naar da ci am ñoo xamante ni dañoo xaw a soxorante, maanaam dañoo li ñu wax iñaan, ndax fi mu ne nekk googe mu nekk Al Jazeera nekk Qatar, te itam rivalité am entre les journaux wala bokk les télévisions, yéen a ma gën a xam ci monde arabe bi, tax na yu bare bari mën na am, même bu fekkee ñoom joxe nañu information bi, dénonciation bi mën nañ ko bañ a def ca mooy ñaawlu gi. Dafa doy sëkk nag ñaawlu gi, mën nañoo daal di paas nag dem ci beneen acte, moo di ñaawlu gi nga xam ne moom la ñuy ñaawlu jëf yi daal di nañuy gis ni maanaam dafa bari lool. Léegi li ñu war a def mooy dem directement nag ci li nga xamante ni moo di jëflante ak réewum Israël ngir mu daal di teggi tànkam. Loolu du samay wax, wax la yu bare bari yoo xamante ne nii ñii di européens yi ñoom ci seen bopp ñoom ñoo ko daal di wax. Moo tax ki nga xam ne moo di Inde daal di nay jàngat wax ni fas na yéene daal di yokkaat loxoom ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum sanction bi, comme ni nga xamante ni yeneen réew yi ci des am na ci ñoo xam ne noonu lañ ko daal di waxee. Bu ñu woyee ci xibaar ba léegi, ki nga xam ne moom moo di Amérique nag daal dinay firndeel ci kàddoom ginnaaw bi nga xamante ne Rubio wala JD Vance, defe naa ñoom ñaar la, responsable bu mag bu nekk foofee ci Amérique daal lañ wax, daal dinay wax nag ni kii di Donald Trump, yaakaar naa JD Vance la, moom moo di vice président, moo topp ci ki nga xam ne moo di Donald Trump foofee ci Amérique, topp jëwriñ la. Kon daal dinay wax ni kii di Donald Trump daal bëggul li nga xamante ne ni moo di largage bi ñuy def, maanaam sànni gi nga xam ne moom la ñuy sànni ay ndimbal foofee nga xamante ne ni moo di bande de Gaza, bëgg ko. Waaw, ndax nee na xam na ni loolee du solution, ndax bu ñu wéyee di ko def itam du tax la ñu bëgg ñu mën koo daal di am foofee nga xamante ne ni moom moo di bande de Gaza ci boppam, ndax itam daanaka ay jafe-jafe képp moom lay jur foofee. Noonee la ko daal di waxee. Jërë ngeen jëf. Ba léegi ñu daal di wéy ci xibaar yi foofee ci Amérique nag, ki nga xam ne moom moo di Trump moom daal di nay soppi photo président yi nga xamante ne ni mu di njiitu réew ma nga xamante ne ñoom ñoo nekkoon foofee ci biir palais ba, daal di nay soppi daal rangé ba nañ ko tege woon, daal di woon koy tegewaat neneen. Loole nag dinañ ci ñëw ci ay leeral ba xam lan la ci jublu. Amaana daal mel na ni am na ci ñoo xam ne xaw na leen a xebet ci wàll, ak itam ñoo xamante ni xaw na leen a naw ci wàll, ginnaaw ba nga xamante ni daal dinay jàpp nag moom ni moom moo di meilleur président foofee nga xamante ni moom moo di réewum Amérique. Bu ñu demee foofee ca France, Ikhwan moom daal dinañuy yëkkati seeni kàddu, mu di Ikhwan wax naa leen ni leen dañoo am ay jafe-jafe, rawatina seen siège bu mag bi foofee mu nekk ci Jordanie. Waaye Ikhwanul Muslimin ñoom nee nañu daal ñi ngi moytandikuloo ki nga xam ne moom moo di France ci ay jafe-jafe yoo xamante ni commencé naa feeñ foofee seen diggante ak gouvernement bu France ci boppam.
Naka noonu foofee nga xam ne moom moo di Liban, ba léegi manifestation yaa nga fay wëy, ñu di ko amal, mu di manifestation yoo xam ne mbooloo mu bari ñoo cay teew. La ñuy ñaawlu nag mooy di taxawaay bi nga xamante ne ni moom la gouvernement Liban bëgg a am ngir daal di désarmer, maanaam wekki ngànnaay yi ñi nga xam ne ñoom ñoo di Hezbollah. Kii nga xam ne moom moo di premier ministre monsieur Ousmane Sonko, jëmb nag 11 ci weeru juillet, ci weeru août atum 2025, mel na ni daal di nay quitté foofee nga xam ni kon moom moo di Turquie ci boppam ngir daal di dellu si ginnaaw ba mu amee nag tukkim nemmiku, mu di tukkib liggéey boo xamante ne nii daal di nañuy rëdd ay projet yu bare bare bari ginnaaw bi mu dajeek naataango yu bari foofee nga xam ne moom moo di Turquie, waxtaan ak ñu bare bari. Mel na ni nag ki nga xam ne moo di président Erdogan daal di na koy joxub cër bu baax a baax. Loolee dafa daal di feeñ ci discours ba mu fa wax, daal di feeñ itam ci jëflante ga ñu jëflanteeg moom. Ba mu demee ba na ma wàññeeku di ñibbi sax, kii di Erdogan ci boppam dafa wax ni moom moo koy gunge personnellement ba keroog muy dugg avion. Loolee nag mel na ni lay xeeñ foofee moo di ni lañu fa waxtaane kon mel na ni daal am nañ ci ay accord wala bokk am nañ ci ak juboo ci yu baree bari. Daal di nañ fay nemmiku sax nag ci wàllum énergie réewum Sénégal lu toll ci 500 wala boog 5000 ci ay milliards yoo xamante ne ni warees na ko investir pour am nag li nga xamante ne ni moo di énergie boo xam ni bu mucc ayib lay doon ca doy sëkk fii ci réewum Sénégal. Loolee dinañ leen ko toppal. Mbokk yi, dañuy daal di ndar képp xibaar yi foofu. Yor yor bi dinañ daal di ñëw ak yéen kon ci xibaar yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw ci suba teel gi. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf. Bu ñu daal dee dem foofee ca Amérique, ñi nga xam ne ñoo di activiste yi nekk foofee ca Amérique dañoo daal di teg nataalu ñaari néew, mu di ñaari journaliste yi Al Jazeera, Mohamed Quraya wala Ahmad Quraya ak ki nga xam ne moom moo di Anas Sharif. Ñoom lañu daal di teg tëral, daal di tàll toll ci 200 ci ay sondeel. Nee nañu fàttali ko ak bàyyi xel ak ñaawlu jëf ju ñaaw ji nga xam ni Israël defati na ko foofee ca réewum Palestine. Kii ngeen gis photo moom la ñuy wax Waa'il Dahdouh, moom nag mooy directeuru bureau Al Jazeera bi nekk foofee ca bande de Gaza. Moom nag daal di ne yëkkati ay kaddu naka jekk, daal di ko yaatal lool, wax ci li nga xamante ni moo jëm ci ñaawteef yooyu. Dahdouh nag moom amoon na fi bés foofee nga xam ne moom moo di bande de Gaza, ba ñu ko yóbbee fu mel ni Qatar, su ma juumul, dem faji ko ba mu wéree ba ñëw, ci lañ ko daal di jël comme directeur, mu daal di nekk foofee, moom ak ki nga xamante ne ni moom moo di ay journaliste yu bari, ku mel ni journaliste bi nga xam ni moom la ñuy wax Muhammad Ghol la xawma, moom itam noonee lañu daal di def ak moom. Caméraman yu bare bari yoo xamante ni Israël lañ doon liggéeyal, kii Al Jazeera lañ doon liggéeyal ca télévision ba, ñoom itam noonu lañ leen faate. Li muy wane rek kon ne na moom moo di Israël daal daanaka épargne wul kenn. Waaye nag rey gii ñu rey journaliste yi du tax dëgg noppi, du tax itam dëgg sajj aw xefam, du tere kàddu dëgg di wëy di propagé wu ci biir noppi ñi nga xam ne ñoo bëgg a dégg dëgg, du tere daal ñuy dénoncer lépp loo xamante ne ni mu maarasa la boo xam ne tegewu ci yoon te itam sàmmontewul àq ak yelleefu doomu aadama. Ni nga xamante ni noonu la ñuy waxee lu baax li, bu safaan bi amet noonee lañ koy yëkkati. Nii daal di waxee ci ay kàddoom ginnaaw bi nga xamante ni nag ñu bare bare bari ci journaliste Al Jazeera yi daal di nañuy daje ni ki démb, yëkkati seeni kàddu ñaawlu, def itam li nga xam ne moom moo di ab yëglu ngir que ki nga xam ne moo di justice daal di def aw yoonam, def ab liggéeyam na mu jaadoo. Bu ko defee loolee nga xam ne moo di responsabilité bi lépp ñu wéer ko ci kaw ki nga xam ne moom moo di Israël ci boppam. Israël war naa daal di prouver kon que ni li tax mu rey Anas Sharif moo di Anas Sharif dafa bokk ci waa Hamas. Loolee Ba fii ñuy waxe ak yéen, amagul benn màndarga boo xam ni joxe na ko bu ñu mën a sukkandiku ni kii di Cherif dafa bokk ci waa Hamas, loo tax mu rey ko. Waaw, bu dee Cherif dafa bokk, Ahmad Xuray moom ndax dafa bokk? Waaye ki nga xam ne moo di Nawfal ndax dafa bokk? Ak itam ñeneen ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon bi ñu leen di rey, ña jiitu ak ñi nga xam ne ñoom lañu mujj rey, lan moo leen jotale ak Hamas ba tax ñu di leen bombardé ñoom itam? Ak itam lu ëpp 198 ci ay soldaar yoo xamante ne ni biti réew am na ci ñoo xam ne fa lañ dëkk ak foofee ci biir Palestine, ñu fàggaagal leen. Ndax ñooñee ñëpp dafa bëgg a wax ni ci Hamas lañu bokk wala bokkuñu ci Hamas? Ab laajte la boo xam ne nag dañ ko daldi samp di laaj tontam. Jërë ngeen jëf. Donald Trump nag dafa mel ni daa fas yéene jël daal police bu New York, daal di koy dénk li nga xam ne moo di bureau fédéral bu New York ci boppam. Maanaam police bu New York daal la fas yéene dégg li nga xamante ne ni police bu Washington moom la fas yéene dénk ki nga xamante ne ni moo di bureau fédéral bu États-Unis d'Amérique ci boppam. Loolee nag ñi nga xam ne ñoo di américains yi dañoo gis ni moom dafa fas yéene kon néewal doole li nga xam ni moo di police ba ci boppam. Noonee daal ni la ko waxee, ginnaaw bi nga xamante ne daal dina koy layal nag, daal di wax ni pour problème mu sécurité moo tax mu daal di jël mesure yooyee. Bu ñu demee foofee nga xam ni moo di Norvège, moom nag fi mu ne nii mi ngi ci tànki nag di wàññi bu baax a baax ay projet yoo xam ne amoon na ko foofee ca Israël ak i liggéeykatam yu fa nekkoon. Ne daal li nga xamante ne ni moom la fa investiroon daal, fas ni ko yéene wàññi bu baax a baax ba keroog mbir mi di tegewaat ci yoon. Kii nga xam ne moo di Israël wala Benyamin Netanyahu daal di delluwaat nag ci li nga xamante ne ni moo di dëgg. Noonu la ko fas yéene daal di defee foofee ca Norvège. Daal di nañuy yëgle ne ni foofee ca Afghanistan, diggante moom ak Pakistan, foofee nga xam ne moom moo di frontière Pakistan ci boppam ak Afghanistan, daal di nañ fay rey kon lu toll ci 50 doomu aadama diggante bu matagul 4 fan. Xam ngeen ni fan yi passé waxoon naa leen ni leen 30 nit rey nañu leen foofee, ñoo xamante ni daal jëng leen reye foofee ca frontière ba. Ñoom nag dañoo yoroon ay gànnaay. Tey jii daal di nañ cay dolli meneen mbooloo moo ko daal di def 50 nit. Mel na ni kon tey jii daal di nañuy rey 20 nit, dolliwaat ko ca, muy 50 doomu aadama ci diggante boobu. Foofu nag zone de tension la, zone la boo xamante ni nii ñi nga xam ne ñooy ressortissant xeexkat yi ci jamonoy Ben Laden ak Tchétchénie yeeg xeetu mel noonu. Mbooloo moomu ngay gis ñépp daanaka ñi ngi ci biir àll boobee, yor fa seeni kër ak seeni tool de liggéey, waaye dañoo yor ay ngànnaay. Foofee tamit dafa xaw a nuroo ak Iran, ndax benn lañu rek, benn zone bi la. Ñoom dañoo am ay mawla, ay waaw, ay mawla, mola, ay mola lañu am. Mola mooy ay kilifa yoo xam ne ñoom ñooy jiite ay mbooloo. Yooyu lañu am, comme ni nga xam ne ni la ko Syrie amee ci muhafasaat yi, noonee ni la ko Pakistan amee, ni la ko Sisaan amee, ni la ko Afghanistan ak Iran. Yooyu réew yooyu yëpp daal xeetu mel noonu dañ koo am ci yenn frontières yi nga xamante ne ay groupe armé la ñu doon, waaye mbooloo la ñu doon boo xam ni dañuy am kilifa di déglu ay ndigal yu mel noonu. Nag ñaari mooy indi ay jafe-jafe yu bare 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 bari ci biir ci gox boobu. Looloo tax ay zone la yoo xamante ni kii di réewum Amérique ñemewu ko, ndax itam Amérique moom bokk na ci li mu gën a bañ, maanaam doomam di des ci àll bi. Te it loolee ku ca dugg xam nga ni mën nga ca daal des.
Ba tey bokk na ci information yi ci groupe STM Info International. Waa Russie dañu envoyé que ni dañu defar Kalachnikov drone boo xamante ni Kalachnikov la. Drone bi mu nekk c'est la première fois Russie envoyé genre système bi, ndaxte bu njëkk da nga daan gis ni drone yi dañuy filmer ak di yor ay maam ñu takkal leen loo xamante ni genre explosion lay doon ak yooyu.
Mais drone bi dafa yor Kalachnikov, bu la demee ba tiim la, mën na la roose ba nga tooy. Ndaxte na si li journal TASS xamle mooy que ni drone bi quatre équipements la yore: système électro ak optique ak gyrostabilise ak désignation lancer cible. Nee na nga bu nu sukkandikoo si journal TASS, nee na kii bi automatique lay doon bu ciblé. Aussi tamit mën na ko, maanaam mën na la sore lu tolloo ko 100 mètres ba 12 kilomètres gis la, maanaam ray la, ray la. Mën na la sore lu tolloog 12 kilomètres, mën la repérer, ray la. Moom drone bi, ku nekk xam na ni guerre léegi guerru électronique la. Mais bu fekkoon ni comme guerre yu jëkk yi nga xam ne soldat la, soldat mooy xeex, mais léegi nii moom lu si ëpp drone rek lay gars yi di xeexee. Boo gisee sax moo tax États-Unis commencé dugg si domaine boobu, domaine wu drone.
Moscou nag nee na daal di nay teg loxo benn oto boo xamante ni dafa defoon lu toll ci 60 kilo ci ay explosif, waroon ko amal foofee ca biir Moscou ci boppam. Daal dina cay teg loxo oto boobee nag, dafa jàpp ni ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di Ukraine ci boppam, ñoom ñoo ko yebal ngir amal ay jéye foofee ca biir réew. Ginnaaw ba nga xamante ni ne kon kii di Russe daal dinay daaneel lu toll ci 300 ci ay drone yoo xam ne ma nga daal di bàyyi ko foofee ca Ukraine. Démb daal di woon nay daaneel ci benn barab lu toll ci 6 jàpp 10 ci ay drone yoo xamante ne ni ña nga jaawale woon foofee nga xam ne moom moo di Moscou ngir daal di fay indi ay jéyee. Naka noonu tamit bu ñu daal di dem kon Norvège, ni ma leen ko waxee léegi, moom nee na fas yéene na daal jaay lu toll ci 11 société yoo xamante ni mi ngi ko ubbi woon foofee ci biir Israël, waaye léegi fas yéene na ko daal di jaay ngir jàmm ji ñàkk foofee nga xam ne moom moo di Israël ci bopp. Benn ci ëttukaay, ëttu tasukaay xibaar yi daal dinay wax ni ki nga xam ne moom moo di Ukraine daal dinay pare kon pour am lenn ci suufam loo xam ni dina ko bàyyi Russe ngir jàmm daal di mën a am seen diggante. Loolee nag wax guñu fan lay toll ak itam nan lay toll ak itam fan lay doone ci biir Ukraine ci boppam. Donald Trump nag nee na fas ne yéene dolliwaat yeneen 90 fan kon foofee nga xamante ne ni moom moo di diggante moom ak Chine, ginnaaw bi nga xamante ne ni fi mu ne ñi ngi ci bras de fer bu méttee métti seen diggante ñoom ñaar, lu aju ci tarif douanière bi. Kii di Chine nag, ginnaaw bi mu ñaawloo doxalin woowu nga xamante ni moom la fas yéene doxale, waaye nag daf daal di woon wax ni ba léegi mi ngi ci biir négociation yi moom ak Amérique. Kii di États-Unis d'Amérique nag nee na mën naa mayewaat 90 jours, mu di 3 weer, pour que ñu daal di xool seen diggante nan la ñuy def ba def am li nga xam ne moo di échange seen diggante, kenn ku nekk mën cee daal di jariñu. Naka noonu tamit takk-takk lu metti moo xamante ne ni moo am foofee nga xamante ni moom moo di Espagne. Foofee daal daal di nañuy namme ko tàkk-tàkk lu bare bari loo xamante ni daal dina fay am, mu di ak lakk gu nekk foofee ca ndijaaru Espagne ci boppam. Algérie nag ba léegi bras de fer moo dox diggante moom ak réewum Isa France. Moom nag daal di nay ñaawlu mesures yi nga xamante ne ni moom la France daal di jël ci la jëm ci wàllum affaire étrangère ba ci boppam. Loolu nag xam ngeen ni kii di France daal di woon nay dakkal li nga xam ni moo di passeport diplomatique yi nga xam ni moom la Algérie yoroon pour mën a dugg foofee ci am réew. Noonu tamit noonu la daal di woon indil ay bunduxatal ak i xatal ñi nga xam ne ñoo di consulat bu réewum Algérie cay liggéey foofee nga xamante ne ni moom moo di Israël ci boppam. Waaye nag Algérie ci kaw loolu li mu tontoon mooy bu dem dikkaat mooy lépp loo xamante ni daal dinañu koy lebal rek dinañ ko ko fay ci wet gi. Nii la ko daal di woon waxee. Donald Trump kon mi ngi noonu, moom daal nee na mi ngi xaar foofee nga xamante ne ni moom moo di Alaska, Poutine ak ki nga xamante ne ni moo di délégation Poutine ci boppam. Waaye nag nee na Poutine personnellement bu ñëwee dina waaxu ba ca moom, mënu ko li ma bëgg daal mooy ñu daal di dakkal li nga xam ni moom moo di guerre bi am diggante Ukraine ak réewum Russe ci boppam.
Naka noonu kon dañuy daal di woy ba léegi ci xibaar yi. Daje boo xamante ni ñett ñoo ko daal di seen seq, mu di ñi nga xamante ñoo di waa Xama am Aman ci boppam, mu di Oman. Ñoom daal war nañoo am ab daje boo xamante ne ni ñoom ak Syrie ñi ngi ko fas yéene jëmale nag ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum économie ak développement. Mel na ne daje ba nag daal di nay ubbi sax tey jii, tàmbale nañu ko ngir mën a waxtaane nag nañ la ñuy def ba jëflante ci lu wàll ci jëm ci wàllum développement. Loolu nag di ngeen gis ñu baree bari ñi ngi dem foofee ci Syrie di waxtaan ak ñoom ngir ubbi seen diggante ak itam doxal lu aju ci wàllum développement. Loole nag ma di leen fàttali leen jamono yi nga xamante ni kii di réewum Amérique reconnaître na maanaam président Jolani ci boppam, mu di Ahmad Shara. Boobee la daal di woon digal mboolem européens yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di arab yi ni leen nañu jëflante ak Syrie ci nu mu gën a gaawee ngir mën a wàññi li nga xam ne moo di coono yi nga xam ne population bu mën la ñuy moom la ñuy jànkonteel, waaye tamit mën a reconstruire moo di tabaxaat Syrie ba mu mel na mu meloon. Noonee la ko sàkkoo woon. Mel na ni nag asanda boobee mu joxe woon, noonee mu ko joxe woon, noonu la arab yi taxawee pour daal di koy def. Fii nag lay daal di ndar képp xibaar yi, sama gaay yi. Ci kanam dinañ daal di ñëw ak yéen ci anam gu gën a yaatu léegi nii. Foofee nga xamante ne moo di Xaahira, moo di Caire ci boppam, waxtaan wu bare wu yaatu yaatu nag woo xamante ne foofee ca Égypte, waxtaan wu yaatu woo xamante ni nag ña ngi koy amal foofee. La ñu ci jubloo tamit mooy jéem a wut beneen solution ngir daal di wéyal li nga xam ne moo di waxtaan diggante réewum Palestine ak foofee nga xamante ni moom moo di réewum Israël ci boppam. Mbir moomee nag mel na ni fi mu ne nii ba léegi mi ngi ci aw yoon, amaana dinañ mën a daal di am solution ci wàll googee, ginnaaw bi nga xam ne daal dinañuy rëdd kayit woo xam ne fas yéene nañ ko jébbal ñi nga xam ne ñoom ñoo jëm ci wàll googu ngir ñu daal di ci mën a waxtaan. Bureau information wala boog moyen communication boo xam bu communication bu russe daal dinañuy wax ni ñi nga xamante ni ñu waa fee militaires yi féete ci wàllum jaww ji daal dinañuy daaneel lu toll ci 25 ci ay musayaraat yoo xamante ni yooyu Ukraine la. Naka noonu tamit kon ki nga xamante ne ni moom moo di Baba Vatican, kii nag moo di woykat bu siiw boobu ngeen xamoon ñu di ko wax Madonna nag daal di nay sàkku ci Baba Vatican ci boppam, mu di père bi nekk fii nga xamante ne moo di Rome, mu daal di dem foofee seeti Gaza balaa mbir mi ëpp ay loxo. Naka noonu tamit ginnaaw bi nga xamante ni Benyamin Netanyahu daal di nañu nemmi ko nag ginnaaw ba ñu amee ay photo satellite ci nii, maanaam daal di nay déployer lim bu takk lool ci ay chars de combat ak i blindé. Ñoom nag ñi ngi ñëw ba jub Gaza, ñi ngi installé foofee. Mel na ni dañuy waaj nag ngir mën a daal di dugg foofee ci biir bande de Gaza ci boppam. Rabitatu alamil islami, mu di Ligue islamique mondiale. Ligue islamique mondiale nag moom daal dinay rafetlu bu baax a baax dogu gi nga xam ne Australie moom la daal di dogu ngir daal di reconnaître li nga xam ne moo di état bu Palestine. Force bu xasat foofee ca Syrie, ñoom daal di nañuy nemmeeku, maanaam daal di nañuy tuumaal kon ay mouvement yoo xamante ni nii mouvement la yoo xamante ni daal jubuwu leen, maanaam lu mel ni ay tir de feu, xeetu mel noonu yoo xam ne nemmeeku nañu ko foofee nga xamante ni moo di riifu Xalab ci boppam, maanaam li wër Alab. Donald Trump daal dinay wax naka ak ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy bañ ku occupé foofee nga xam ne moom moo di bande de Gaza. Nee na buñ ko dee wax nañu daal di boole nag fàttaliku waale 7 octobre ak la fa xewoon. Est-ce que loola bëgg nañu mu daal di dellusiwaat? Donald Trump nee na dinaa fexe sama kemtalaay kàttan ngir mën a récupérer lenn ci suuf yi nga xamante ne ni moom la Poutine daal di nangu foofee, delloo ko ki nga xamante ni moom moo di Ukraine. Waaye nag jéem dong lay doon, ndax ki nga xamante ni moo di Poutine nee na faw mu am ca suuf yooyee loo xamante ni dina ko daal di téye. Lépp sax la wax ni moom lay téye, ginnaaw boo xamante ni nag dinañu amal négociation bi, ci la ñuy xam ba xam ndax lépp lay téye wala du téye lépp. Bu ko defee kon foofee nag dañuy daal di ndar képp xibaar kon ci kanam tuuti, incha allahu taala. Jërë ngeen jëf sama.
Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jaajëfal leen bu baax, dañuy daal di wéyale xibaar yu yor-yor gi foofee nga xam ne nag moom moo di réewum Israël. Ki nga xam ne moo di Yoav Gallant, ki nga xam ne kon moo di Yair Lapid nag, ginnaaw bi mu yëkkatee ay kàddoom, daal di ñaawlu bu baax a baax li nga xamante ni moom la Israël fas yéene dugg foofee ca bande de Gaza, daal di wax ne nag politique la boo xamante ni bu échec la. Daal di nay woote nag moom kon ci li nga xamante ni moom moo di grève bu yaatu boo xamante ni warees na koo amal foofee ci biir réew ma, ànd ko ak ñi nga xamante ne ni ñoo di ñoo mboolem ñi nga xam ni ay activiste lañu, maanaam dañuy yëngu foofee ci biir réew ma. Loole nag, ginnaaw ba mu ko waxee, ki nga xamante ne ni moom moo di Yoav Katz ci boppam, ki nga xamante ne ni daal moo di ministre bi yore wàllum njàng meeg njàngale mi, daal dina koy tontu, nee na ko loolee nga def nag, maanaam mi ngi mel ni da nga liggéey sotti ci compte ñi nga xam ne ay terroriste lañu, mu di waa Hamas, waaye waxoo ko ngir jàppale ki nga xam ne moom moo di réewum Israël. Naka noonu dañuy daal di dem foofee nga xam ne moom moo di Palestine. Mbooloo mu bari daal dinañ fay faatu diggante démb ak tey jii. Ñooñu nag ab xiif moo leen faat ak li nga xam ne moo di malnutrition. Lim ba nga xam ne moo fa faatu ci wàllum ngànnaay nag, tey jii jotaguma ci, su ma ci jotee dinaa leen ko leeralal. Nañu daal di dem foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza ba léegi. Ñi nga xam ne ñoo di waa Israël daal di nañuy seetlu ne nag maanaam armée bu Israël daal di nay yóbbu ay ngànnaay yu bare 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 fi jàkkaarloo ak bande de Gaza. Mel na ni daal ku nekk ci ay wàccaay yoo xam ni feu vert lay xaar ngir mën a daal di dugg foofee nga xamante moo di bande de Gaza, ginnaaw ba mu jotee feu vert nag pour déployer li nga xamante ni moo di ngànnaay yi ngir ñu dem foofee. Amman ak nañu tënk foofu xibaar yi kon dem ci li ci tege. Foofee ca Amman nag daal di nañuy door kon daje boobee nga xam ne moom la ñu daal di amal ci diggante Syrie ak Jordanie ak Amérique, mu di Tom Barrack ci boppam moom moo fa représenté Amérique. Kon daal di nañuy daje foofee nag kon ngir daal di amal waxtaan woo xamante ni nii triangle dañ ko daal di tuddee. Waxtaan woowee nag dinañu ko teewlu bu baax ba xam lan lay jur, maanaam bu ñu jógee ci waxtaan woowu. Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal dee dem foofee ca France, kii nga xam ne moo di premier, kii nga xam ne moo di ministre affaires étrangères bu réewum France ci boppam, ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu nag, daal di wax ci li nga xam ni moom moo dox diggante Palestine ak ki nga xam ne moom moo di réewum Israël. Kàddoom gu ëpp nag mu ngi ko daal di jëmale ci li nga xam ni moom mooy rey gi ñu rey lu mat 6 ci ay journaliste foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza, foofee cam barab bi nga xamante ne moom la ñuy wax kon Ashifa Atibbi. Loolee nag daal di nañu koy ñaawlu ba àgg ci lool. Tax na nag ay kaddu yi nga xamante ni daal di nañ koy yëkkati mu daal di jëm ca wàllu woowee. La mu wax nag mooy loolee daal ñaaw na lool, te itam ñu ngi koy naqarlu. Ñu ngi sàkku nag ci nga xam ni moom moo di réewum fa Israël mu daal di bàyyi ñi nga xam ne ñoo di way taskatu xibaar yi ñu daal di dugg foofee nga xam ne moom moo di biir bande de Gaza, ndax itam loolee li nga xam ne moo di droit international moom moo leen ko may, te itam rey ga ci boppam dañu koy criminaliser. Jërë ngeen jëf. Naka noonu bu ñu daal di woy ci xibaar yi, nañu daal di dem foofee ci Amérique. Ginnaaw bi nga xam ne nag kii nga xam ne moom moo di Donald Trump daal di nay wax ni sécurité biir réew ma ci boppam daf ko ñor, soxal ko bàgg ci lool. Tax na nag nee na daal di nañuy lal benn plan boo xamante ni nii lañ ci jublu moo di li nga xamante ne nii moom moo war a sécuriser ville yi ci boppam. Loolee nag mi ngi ko daal di samkat ginnaaw bi nga xamee ni ay manifestation xam ngeen ni amoon na foofee ca Californie ak ci yeneen dëkk yu bare bari, daal di woon na fay indi sax panique bu rëy rëy, ndax ay jéye daal di woon na fay am, yàq nañ fa alal ju bari. Naka noonu tamit yëngatu yi nga xam ne mooy faral di am foofee ci Amérique ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy ay pro palestinien di am ko di ko amal foofee nga xam ne moo di place publique yi, ci école yeeg ci université yi ak itam lenn ci buntu ambassade yi. Loolu lépp nag bu ñu ko boolee, insécurité lay daal di doon ci li nga xamante ne moom moo di wàllum ville ba ci boppam. Tax na nag kii di Donald Trump daal di wax ni war nañ cee daal di wut ay matukaay. Matukaay yooyee nag bokk na ca mu daal di tëral plan lu mat 600 soldaar yoo xamante ni fu ñu toll pare nañu ngir mën a intervenir. 600 soldaar ak seeni ngànnaay ke seeni matukaay yoo xamante ni mu ñoom fu ñu toll daal xaalatu ta'ahub la ñuy daal di nekk, nga xamante ni n'importe quel moment saa yu ñu leen wooyee du jar Maanaam di leen wooyi seeni kër wala boog di leen waajal dara, fekk nañu pare. Maanaam noonee daal ne la ko daal di waxee. Ginnaaw bi nga xamante ni nag xam ngeen ni daal di nañ koy addu nag feelu foofee, wax ni pexe mii muy lal bu sottee moo di ñi nga xam ne ñoo di waa FBI ci boppam, mu di police bu réew New York, moom la daal di bëgg a woyofal. Mën naa am sax daf leen a bëgg a daal di ginnaawal. Loolee daal di nañ ko koy wax ginnaaw bi nga xamante ni nag yëkkati na kàddu yooyee mu jëm ci wàllum sécurité foofee ci biir réew mi ci boppam. Naka noonu kon bu ñu daal dee dem foofee ci Europe ak lenn itam sax fu bokkul ci Europe, ndax lenn ci Afrique mën na ci daal di dugg ak Amérique, foofee nga xam ne moo di Asie, lu toll ci daal 24 réew daal dinañu yëkkati seen i kàddu kon jëmale ko ci ki nga xam ne moo di réewum Israël. 24 réew yooyee nag, kàddu yi ñu yëkkati jëmale ko ci Israël daal dinay bari bàgg ci loolu, waaye ñeenti tomb yi nga xam ne mooy yi ci ëpp solo, mu di tomb yoo xamante ne ay recommandation la yu ñu teg ci kanamu Israël pour que bu fekkee defu ko, ñu daal di wéyal li nga xam ne moo di sanction yi mu gën a tar ci kaw Israël. Ñeenti point yooyee mooy yi bi ci njëkk mooy daal di bàyyi li nga xam ne moom moo di ndimbal yi mu daal di dugg dugg goo xamante ni amutub gàpp, amut fu muy yam, amut nu muy toll, mooy na lépp dugg benn yoon ci biir fi nga xamante ne moo di bande de Gaza. Muy benn. Beneen bi ci tege mooy lépp loo xamante ne ni mën naa dox mën naa taxa ñi nga xam ne ñoo di waa Gaza xiif wala ñu mar wala mu indi leen ay jafe-jafe, mu daal di koy teggi ba mu set wecc. Ñeenteel bi, ñaareel bi kon, ñetteel bi mooy li nga xamante ne ni moom moo aju nag ci waa moo aju ci Israël ci boppam, mu daal di gàntal li nga xam ne moo di wàccaay yu mu doon waaj pour dugg foofee bande de Gaza. Te itam maanaam rey gi nga xam ne moom la dëkkee di rey palestiniens yi, rawatina ndaw ñi nga xam ni seen yoon nekkul ci guerre bee tamit, mu daal di koy bàyyi. Yooyu daal la ñu daal di tegale ba mu bari, daal di koy jébbal ki nga xam ne moom moo di Israël. Mel na ni nag fas nañu yéene bu fekkee jëkku jëlu ci pexe, ñoom ñu daal di sàkk weneen yoon wala boog yeneen pexe yoo xam ne wuute na ak yi nga xam ne moom moo fi nekkoon. 24 réew yooyee kon nga xam ne dañoo séddalikoo ci ñaari pàcc, ña ca ëpp nag ñoom ay ministre affaires étrangères lañu ci réew yooyee. Ñeneen ña ca des itam ay kàngam lañu yoo xamante ni ci Union européenne la ñu daal di bokk, ak itam ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñoo leen représenté foofee. Daanaka daal ci tënk kon bu ñu daal di xayma li nga xam ni moom la ñu sàkku ci réewum Israël, moo di ndimbal yi daal na daal di dugg, mboolem ndimbal yi nga xam ne nag maanaam munazamatu dawliya, mu di organisation yi nga xamante ne ni ñoo di yooy état yi, ñoom ñoo ko fa yónnee. Benn moom bu mu desati ci biti, ne yëpp daal di dugg foofee nga xam ne moo di bande de Gaza, te itam bu mu am ab yemuwaay. Nii la ñu ko daal di sàkkoo ci réewum Israël. Bu ko defee nag, bu ko deful, ñoom ñu daal di jéem a wut ay pexe nag ngir daal di renforcer li nga xam ne moo di sanction yi ci kawam. Bu ñu demee foofee nga xam ne moom moo di Afghanistan, Taliban kon ñi daal di nañuy sàkku ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci réewi àdduna bi sax la wax yépp, ñu daal di accepter li nga xamante ne ni moom moo di gouvernement bu bees bu réewum Taliban, mu di bu réewum Afghanistan ci boppam, te yaatalal ko li nga xam ni moom moo di ambassadeur yi dugg foofee nga xam ne moo nekk ci biir réew ma. Bu ko defee ambassadeur yooyee tamit kenn ku ci nekk daal di mën a def liggéeyam ngir li ñu mën a daal di bëgg a doxal foofee mu daal di mën a woy. Réew mu Israël daal dinay wax ni dogale na nag kon benn drone boo xamante ne nii mi ngi daal di woon départ foofee nga xam ne moom moo di Yemen, wa daal di wut si dëkk bi nga xamante ne ni moom moo di Eilat, foofee ca biir réewum Israël ci boppam. Nee na nag daal di nañ koy gàttandu, daal di koy explosé ci kaw, jotuta dugg fi nga xamante ni moom moo di, maanaam jotuta dal fi nga xamante ni moom moo di Eilat. Loolee nag Israël moo ko daal di wax tey jii. Version beneen bi nag ñi ngi koy xaar ci ki nga xamante ni moo di Yemen, ba xam moom itam lan la wax ci li nga xamante ni moo di fafal naaw gi mu yabaloon pour mu daal di ŋànk tooke dem tuur ko foofee nga xam ne moom moo di Eilat, di benn gox boo xamante ni mi ngi foofee ca Israël. Daanaka dañ ko daal di tudde sax li nga xam ne moo di Palestinul Muxtalla, ndax Eilat googee dañoo jàpp ni ki nga xam ne moom moo di Palestine ci boppam moom moomoon suuf sa, waaye kii di Israël moo ca daal di teg loxo. Xam ngeen ni foofee di Afghanistan nag, depuis bi nga xamante ne nii réewum Amérique daal dina fay bàyyi ko ci guerre bi nga xamante ne moo doxoon diggante moom ak Ben Laden, daal di woon nañu koy beddi complètement. Embargo bi ñu ko embargo woon nag Daal di jël ay sanctions yu tara tar, daal di koy teg ci kawam, daal di jël turu Afghanistan ci boppam, bind ko ci liste rouge ba, daal di koy tudde te réewum terroriste, ngir juyoo gu mu juyoo woon ak seen xalaati bopp yoo xamante ni dañ ko daal di tër nos ko ci aw kayit. Loolee nag taxoon na kon ñu daal di isolé ki nga xam ne moom moo di Afghanistan complètement. Jamono yii passé nag, boobaak léegi war naa toll ci 2 weer, ki nga xam ne moom moo di réewum Russe daf daal di accepté waat ki nga xam ne moo di Afghanistan. Loolu nag mi ngi ko amal ginnaaw bi nga xamante ni réew yu bari daal di nañ koy won ginnaaw, moom itam ci ay embargo yu ñu tegoon ci kawam, daal di jël ay sanctions yu ki daan yu métti métti teg ko ci kawam. Tax na nag mu daal di wuti serluwaay, daal di woo ki nga xam ne moo di Afghanistan, daal di rocci maanaam moom ci boppam liste rouge ba mu ko bindoon, tudde ko réewum terroriste, mu daal di koy dindi foofee. Daal di wax ne nag moom Afghanistan léegi accepté naa ko, te itam réew la moo xamante ni mënees naa jëflante ak moom. Naka noonu daal di wut nag li nga xamante ni moo di ab ambassade akub ambassadeur, tàmbali nag jëflante seen diggante ñoom ñaar yu bare bari sax, daal di accepté sax ay visa yoo xamante ne war nañuy jóge foofee ci Afghanistan dugg foofee nga xam ne moom moo di Russe, ngir mën a daal di amal foofee ay liggéey. Système boobu wala politique boobu kii di Russe mi ngi ko amal ginnaaw bi nga xamante ne nii daal di nay attaqué li nga xam ne moom moo di diggante moom ak Ukraine, nga xam ne day soxla woo nag ñoo xam ne dafay jëflanteeg ñoom ci wàllum njaay ak jënd, wàllum marchandise, ak di écouler li nga xamante ne ni moom moo di ay produits am, moo xam pétrole ak lu mu mën di doon, ngir mën a am xaalis bu mu mën a financer li nga xam ne moo di guerre bi. Beneen bi ci tegee tamit, day soxla woo li nga xamante ni moo di ay militaire, di ay mercenaires yoo xamante ni mën na leen a utiliser woo, fay leen xaalis, bu ko defee ñu daal di koy jàppale ci guerre bi ci boppam. Yooyu yëpp ak itam but ay alliés ci ruq boobu. Loolu lépp mi ngi ko def kon ginnaaw bi nga xamante ne nii sanction yi ak daan yi daal dinañ koy teg ci kawam. Beneen bi ci tegee mooy mu def ko nag ngir naqaral ki nga xamante ni moom moo di Amérique, pour won leen ni leen bu ngeen ma tasee ci côté bi, man itam dinaa leen tas ci beneen côté, parce que loolu neexul Amérique, neexul la tamit réew yi nga xamante ne ni ñoom ñooy alliés yooyu Amérique ci boppam. Yooyu yëpp nag kon daf ko defoon ngir loolu. Loolee nag ginnaaw bi mu ko defee, fi mu ne nii kii nga xamante ne moo di Afghanistan, fi mu ne nii gis ngeen ni réew yu bare bari daal di nañuy commencé di génne ay Afghan sax, ñuy daal di delluwaat foofee nga xam ne moo di seenum réew ci boppam. Waaye loolu terewul ñu daal di sàkku nañu ci ki nga xamante ne ni ñoom waa Afghanistan sàkku nañ ci ñi nga xamante ni ñoo di mbootaay xeet bi ci boppam, ñu daal di amal li nga xamante ne moo di waxtaan pour que réew yi daal di accepter ki nga xam ne moo di Afghanistan, commencé di jëflante waat ak moom ci li nga xam ne moo di wàllum ambassade, ambassadeur. Bu ko defee maanaam relation bi mu amoon ak ñoom daal di mën a wëy ba nga xam ne te ni dana mën a daal di suqaliwaat am réewam ci boppam. Loolee nag dafa mel ni dafa am ay sanctions yoo xamante ni dañ ko tegoon, am lu ñu teg ci kanamam. Loolee tamit nag dinañ ci ñëwaat pour mu gën a yaatu, pour ñu xam dëgg-dëgg ñoom lan moo tax ñu daal di koy ndar képp ci diggante boobu. Naka noonu kon buñ daal di woy ci xibaar yi, dañuy daal di dem foofe nga xamante ni moom moo di Syrie ci boppam. Xam ngeen ni tey jii suba sax laa bëgg a wax, moom ministre affaires étrangères bu réew Syrie moo di Sebiani ak ki nga xamante ni moo di Dermer, mu di ministre bu nekk foofee ci réewum Israël, ak ki nga xamante ni moo di Tom Barrack, ñu di ko wax Thomas Barrack ci boppam, mu di ndawul Israël foofee ca gox boobee. Ñoom ñett nag daal di nañu war a daje foofee nga xam ne moo di France, ca Paris, ngir daal di waxtaane li nga xamante ne nii nag moo di ay solution yoo xamante ne ni bëgg nañu ko foofee ci diggante réew mi nga xam ni moom moo di Syrie ak réewum Israël, ngir ñu daal di amal foofee li nga xam ne moo di passage humanitaire, mu di benn mamar insani boo xamante ni dinañ ci mën a jaar ngir mën a daal di dugg foofee nga xam ne moo di Soyda ba amal ay ndimbal foofee. Ndax foofu nag jafe-jafe nga fay bëgg a am boo xam ne day waaj a tar, ndax ki nga xam ne moo di réewum Israël dafa lànk kandaare ni du bàyyi Soyda noonu ñi nga xam ne ñoo di armée bu réewum Syrie di fa dugg di ko régler, parce que loolee insécurité la koy jural. Ndax itam waa Soyda ñoom Ay israélien la ko daal di bëgg a jàppee, parce que ñoom ay syrien lañu, waaye seen jëwrin mu di seen kilifa ci boppam mi ngi ci biir Israël, ñu di ko wax Hijri. Léegi nag problème bi mooy waa Soyda bi nga xamante ni gouvernement bu njëkk bu Syrie dafa daanu, ñoom gouvernement bu bees bii dañ koo contre, maanaam ñoom accepté wuñu ko comme gouvernement. Moo tax ngeen déggoon Hijri boobu nga xam ne moo jiite, moom moomee taalibe yu bari yu nekk foofee, nga xam ne moo di guide bu mag ba, moom dafa daal di woon sàkku ci ki nga xam ne moo di Israël mu ñëw occuper Souaïda. Ca Souaïda ci biir Syrie la bokk, pour que ñoom ñu daal di féete complètement ci li nga xam ne moo di moomeelu Israël. Loole nag mënta ne, ndax itam loolu xanaa dama yaakaar ne waa duna bi nuñ ko seetaan, ndax da bu leen yaakaar ni benn dëkk dong la, aw tund wu yaatoo yaatu la woo xamante ni daanaka jege na 150 kilomètres yoo xamante ne ni mi ngi ci, maanaam ci biir gox boobu la bokk. Foofee nag coow loolee nga xam ni moo fa amoon diggante armée bu gouvernement bi nga xamante ne ni ñoom ñoo dikkoon di wallu si, maanaam ñoo dikkoon ngir taqale ñaar ñu doon xeex. Ñenn ñi mooy ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo ni force démocratique bu réewum Syrie, nga xam ni ñoom itam genn mbooloo la moo xam ne dañoo dagg ci gouvernement bu bees ba, féete woon ci wàllu armée ba, ber seen yoonu bopp, ànduñu ak gouvernement bi. Ak it ñi nga xamante ne ni ñoom la ñuy wax mooy ñi nekk ci dëkk kaw yi rek, nga xam ne ay badawin lañ leen di wax. Ñoom itam ay jaliyaat lañu yoo xamante ni dañoo am ay kilifa yoo xam ne dañoo yor arme, ñoom itam nekk ca gox boobee. Suwayda, ñi nga xam ne te ni ñoom la ñuy tuddee ay Druze, bokk ca gox boobee, ñoom itam dañoo yor arme nekk foofee di défendre, bëgg a nekk ay indépendantiste, maanaam bëgg a défendre seen territoire pour moom seen bopp. Gis ngeen leen, wut nañu li nga xam ne moo di seen drapeau bopp ak seen signe bopp ak yooyu yëpp, wanoon naan leen ko fii, mooy vert jaune rouge bleu boobu ngeen di gis. Loolee nag Syrie fasu ko yéene seetaan, moo tax fas yéene naa jëflanteeg ñoom ci anam goo xamante ne ni xaj na dana tax ñoom ci seen bopp maanaam jàmm mën a daal di am foofee. Syrie nag li mu wax mooy mboolem réew yooyu yëpp, mboolem gox yooyu yëpp, Syrie moom moo leen njaboote, moo war a yore seen sécurité, moom moo leen war a lijjanti bu ñu amee ay jafe-jafe. Ñoom nag nanguwuñu loolu, waaye Syrie moom loolu la wax, loolu la Syrie wax. Mel na ni nag loolee ak réeroo da ca daa day am ba nga xamante ni Israël nee na d'accordul armée bu Syrie dugg fi nga xam ne moo di Soyda ak dëkk yi ko wër. Loolee tax li tax mu gàntal ko nag mooy ginnaaw bi ñu sàkkoo ci moom loolu, moom maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Syrie, ñoom ñoo sàkku ci ki nga xam ne moo di Israël mu défendre leen. Loolu nag xam ngeen ni erreur bu rëy rëy rëy, te itam seetaan la goo xamante ni ak tooñ gu rëy rëy da cee aju. Tax na nag ñu daal di war a daje kon foofee ca Paris, la France. Bu ko defee nag ñu daal di mën a waxtaan ci seen biir ngir dëppoo ci ay kaddu yoo xamante ne ni xaj na dina arranger kenn ku nekk. Am na nag loo xamante ni tegoon nañ ko ci taabal ji bu njëkk, mooy sàkku goo xamante ni réewum Israël sàkku woon na ko ci Syrie, mu daal di dugg ci li ñuy wax sarakatu tatbiya, maanaam mu nangoo jiital Israël topp ci ginnaawam, nangoo signé li nga xamante ne moo di pacte Abraham. Bu fekkee nangu na loolu, foofee nga xamante ne ni moom moo di mantiqatu Golan, mu di hadabatu Golan ci boppam, montagne boobu jàpp fi nga xamante ni moo di Suwayda, mën na faa daal di am jàmm, ndax itam dina am lu mu ca dagg jox ko ak loo xamante ni def ko cay téye. Waaye yooyu yëpp nag daanaka jaar na fi, waaye mel na ni ba léegi aboutirul, ndax kii nga xamante ne moo di Syrie daanaka yéylu yàbbi ci wàllu googee. Loolu kon jafe-jafe yooyu moo tax ñoom ñett ñu war a daal di daje foofe nag ngir waxtaan pour mën a am ay solution yoo xam ne jàmm dana mën a dellusiwaat foofee, ba nga xam ni kii di réewum Syrie dana fa mën a daal di dugal ay ndimbal, daal di koy saytoo tamit ni mu ko war a saytoo. Ndax itam Syrie moom li mu waxoon leer na, moo di Syrie, territoire Syrie benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Tey duñu nangu kenn ku leen di diviser wala kenn ku dugg ci seenum réew di am loo fay ñoo fay jàppale wala loo fay sàkk ci ay pexe ci lu dul seen digal. Naka noonu bu ñu daal di dem foofee nga xam ne moom moo di Ukraine, tey jii daal dinay wax ni daal dinay amal ak cong foofee ca biir réewum Syrie Russe.
Congu googee nag mu ngi daal di dal kon ci benn barab boo xamante ni dañ fa doon denc ay drone yoo xamante ni longue portée lay def. Ginnaaw ba mu fa dalee nag, lii nag mooy yoonu ñaareel kon mu daal di bombarder barab boobee ba daal di fay def ay jéye yu bare bari. Loolu kii nga xamante ni moo di Ukraine ci boppam moom moo ko daal di fësal. Naka noonu ki nga xam ne moom moo di réewum Israël daal di nay bombardé foofee nga xamante ni moom moo di Liban, barab bi ñuy wax Naaxuura, daal di na fay bombardé tey jii ci suba gi. Naka noonu tamit bu ñu daal dee dem foofee nga xam ne moom moo di réewum Palestine ci boppam, ñoom nag daal di nañuy wedd ba set wecc kàddu yi nga xam ni Israël moom la yëkkati, daal di wax ni kii di Hamas daf daal di sàkku ab xaakim, mu di koo xamante ni mooy yore wàll ga atte gaag yu mel noonu foofee nga xam ne moo di biir Israël, biir la Palestine, rawatina foofee ci bande de Gaza ci boppam. Yooyu nag nee na ay kaddu la yoo xamante ni daf koy wax ngir bëgg ko laytoo, ngir am pexe moo xamante ni daf koy sàkk ca barab boobee, waaye nekkul loo xamante ni nii dëgg la gu ñu mën a basé wu. Nii la ko Hamas daal di waxee kon ci ay publicité wala boog ay publication.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maaleykum salaam, ñu ngi leen nuyu yéen di leen siyaare bu baax a baax. Léegi vidéo bi ci kaw mooy wane xiif bi nga xam ne moo nekk Gaza. Xiif bi foo ko natt rek jàggi na dayo. Xiif bi foo ko natt rek romb na ko. Nit ñaa ngi dee rek ngir ñàkk luñ lekk, nit ñaa ngi dee ngir ñàkk paj. Fu mu nekk nii, boo deewul ci bombardement yi, mun ngaa dee ci xiif bi, ndax xiif moom du fi bàyyi kenn, ñëppay xiif, ndax lekk ñëpp ko soxla. Comme ni ko Alaay Paate da waxee, ku lekkul dee. Kon vidéo bi ci kaw xiif bi lay wane, vidéo bi ci suuf soo xoolee ashahid Anas Sharif ila huna tantahi at-taxtiya. Kon lim noonu def fii la yem. Léegi boo xool lii mooy bàmmeelam, nga gis adduna ñàkk gim ñàkk solo. Démb yaa ngi doon liggéey, tey yaa ngi ci biir bàmmeel. Kon nañ ci jàngee. Kon yëf yi amul solo, yëf yi amul solo de. Te lii mu ngi xaar ñëpp, te kenn mënu ci mucc. Kon Benyamin Netanyahu ak Trump nga xam ne coono bi nit ñi neexee li ci gën a bëri ñoo leen ko teg. Nañ bàyyi xel lii, nañ bàyyi xel lii. Ashahid Anas Sharif ila huna tantahi at-taxtiya. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax. Adduna amul solo, am doole lu doole ji bëri bëri doole ji lay jeex. Adduna léppay jeex, amul lu fee sax. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xoolal lii rek, barki dem moo njaay, dara jotul la, dara jotul la, amul benn feebar. Gis nga tey mu ngi ci biir suuf. Kon lii yéeme na. Kon Benyamin Netanyahu na bàyyi xelam bu baax, Trump na bàyyi xelam bu baax, ñun ñëpp nañ bàyyi xel suñu xel bu baax, ndax lii kenn du ci mucc. Anas dem na, du ñëwaat, te ñun danañ dem te duñ ñëwaat. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Xiif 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 bi métti na, bombardement yi tar na, waaye yàlla nañu yàlla xàtte ak Benyamin Netanyahu. Yàlla nañu yàlla xàtte ak Benyamin Netanyahu ak Trump, ndax Saara suba mooy mitin bi, Trump ak Poutine suba mooy mitin bi de. Te Trump nee na faaw ngeen delloo suuf si ngeen jël, te loolu bu amut fooguma jubóo dina am, te fooguma ne suuf si ngeen jël da ngeen ko delloo. Li ngeen jël dafa bëri torop. Waaye suba soriwut, ñu xaar ba xam incha allah fële ci Alaska, comme ni ko Alaay Malick Fana waxee, dëkk bu sedd la, nga xam ne dund fa lu jafe la, waaye sedd ba foo ko na romb na ko, romb na ko, waaye nit ñaa ngi fa nag. Kon suba mooy mitin bi fële ci Alaska incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kër Maaleykum Sadio, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax. Soo xoolee nitaal bi, lii firnde la ci xiif bi. Gis ngeen xale bi ni mu mel, xiif na ba dee, xiif na ba dee, lii ñaaw na. Te Umamul Mutahida mu ngi moytu ndekaloo ne wafaatu aksar min mi'a tif, mu ne boo moytu 100 xale dinañ dee ca Gaza ci ñàkk a lekk. Lu ëpp 100 xale mun nañoo dee ñàkk a lekk foofu ca Gaza depuis octobre 2023. Te ñu ne loolu day nekk mualliman karisiyan yastadi taarukan ajiliyan haajilan, maanaam ñëpp a jóg, ñëpp war a jóg nu mu gën a gaawee lii dakk. Te kenn rek ko mën a dakkal mooy Benyamin Netanyahu ak Trump.
Ñoom ñaar rek ñoo mën a dakkal coono bi waa Gaza di dund, amul kenn ku ko mën a dakkal. Ñi ngi rey nit ñi guddi ak bëccëg. Man lii firnde la ci xiif bi, coono bi waa Gaza nekkee. Gis ngeen xale bi ni mel, dafa xiif ba dee. Lii ñaaw na ak fi jamono toll, lii ñaaw na, adduna bi yëpp da ko gis. Ñaar rek ci man dara mooy Trump ak Benyamin Netanyahu.
Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu nangoo ci source yu wóor foofee nga xamante ni moom moo de Mali, kii di Assimi Goïta ci mandam bi daal dinay jàpp ay lu toll ci 50 ci ay officier yoo xamante ni ñu ngi woon foofee ci réew mi, ngir itam maanaam tabb gi nga xamante ni moom la ñu tabb ki nga xam ni moom moo di Assimi Goïta ci boppam mandat, jox ko nag mandat bi nga xamante ni moo ne mandat présidentiel boo xam ne durée indéterminée la, illimité daanaka. Ca itam liñ ko jox c'est renouvelable, ca jaarale wuñu ko ci li nga xamante ne ni moom moo aju ci wàllum élection présidentielle ci boppam. Loola nag tax na mu daal na ñaaw njortu ci lool ci ni mbir mi mën na daal di mujj ci li nga xamante ni moom moo di coup d'état. Tax na nag mu daal di teg loxo kon ay officiers yu bare bari ngir mën a sécuriser li nga xamante ni moom moo di mandaam boobu. Loolu nag dinañ leen ko daal di toppal, dina am yeneen xibaar yoo xam ni dina ci daal di yeesaat. Ginnaaw kon ay recherche yu yàgg yàgg yoo xamante ni daal di nañu koy def, ñi nga xam ne ñoo di historien français yi daal di nañuy saxal kii nga xamante ni moo di Macron tamit daal di nay accepté, maanaam nangu na ne daal léegi li nga xamante ne ni moom moo di wàllum rey am na ci diggante France ak ki nga xam ni moo di réewum Cameroun ci boppam. France nag daal di nay rey kon foofee ca Cameroun diggante 1956 ba 1961 mbooloo moo xamante ne ay junni junni lañu. Loolu nag kon ki nga xamante ne ni moom moo di réewum France daal dina koy reconnaître ginnaaw bi nga xamante ni ñii di ay historien yooyu français daal di nañ ci bind mbind bu yaatoo yaatu. Loola dañ ko toppal ba xam lan moo ci daal di tege ginnaaw bi, ndax itam dañuy laaj ay rançon wala nu muy demee noonu. Bu ñu nangoo kon ci information yoo xam ne mi ngi bàyyi ko foofee ci Iran, bu ñu nangoo aussi ci li nga xamante ne ni moom moo di agence bu Tasnim ci boppam daal di nay saxal ni ñi nga xam ne ñoom ñooy autorité bu réewum Iran daal di nañuy jël seeni matukaay ba mat sëkk ginnaaw bi nga xamante ni jàpp nañu ni nag kii di réewum Israël fii ak semaine bii ñuy ñëw wala semaine ba ca topp danañu daal di amal ak cong foofee ci kaw Iran ci boppam. Loolee ñu ragal nag ci diggante bi tax na ñu daal di jël seeni matukaay. Matukaay yooyee ñu daal di jël nag daal di na ci ay bokk kon daal di def li nga xam ne moo di xaalatu taraqub ak xaalatu taahub. Bu ko defee kon ñoom nag nañu wax mooy saa yu kii di réewum Israël dalee ci seen kaw danañu riposter jaal, maanaam danañu fayu fayu boo xamante ni mooy gën a tar ba ñu amoon fii ci guerru 12 jours bi nga xam ne moo amoon seen diggante ñoom ñaar. Maroc daal di nay décider nag kon daal di jënd pour jënd li nga xamante ni moom moo di Rafale foofee ca France, daal di nay décider kon pour jënd lu toll ci 50 jàpp 60 Rafale ginnaaw bi nga xamante ni réewum Algérie ci boppam daal di nay jënd li nga xamante ni moom la ñuy wax Su 57, muy Su 57, Su 35, Su 36, bu ci nekk daal dina koy jënd foofee ca réewum Russe. Loolee nag daal dina koy tiital ngir li nga xamante ni moom la ñu seq ñoom ñaar, mu di désert bi nga xamante ne ni moom moo di Sahara occidental googu nga xam ne ay coow yu rëy rëy daf cee daal di am. Loolee nag daal dinay tax kon ki nga xamante ni moo di Maroc teel a daal di jóg ngir mën a protéger boppam pour lépp loo xamante ni maanaam éventuel guerre boo amee seen diggante ñoom ñaar ci loolee ñuy xëccoo. Ay réew yu bari nag yu nekk foofee nga xam ne moom moo di Europe, jàpp Japon yu mel noonu, daal di nañuy accepté bu baax ni maanaam li nga xamante ni moom moo di xiif daal dinay am foofee ca bande de Gaza, ca bu ñu ko daal di wul artu mën na daal di jur jee. Loolu nag dinaa leen ko toppal mu gën a yaatu, ndax itam mel na ni réew yu bari daal dinañuy àddu ci wàllu woowu ginnaaw bi nga xamante ne ñu bari ñoo xam ne nangu ñoo accepté xew-xew boobee. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, jaajëfal leen bu baax, ñu daal di fas yéene ñëw ak yéen nag ci xibaar yi nga xam ni moo fi rot ci marax gi. Ñu daal di doore foofee nga xam ne moo di Israël. Israël nag, kii di Benyamin Netanyahu mi ngi ci aw waxtaan wu dëgër diggante moom ak fi nga xamante ni moom moo di Soudan. Soudan gi may wax nag moo di Soudan du Sud. Dafa am Soudan Sud ak Soudan Nord. Soudan Nord moo di Soudan gi ngeen xam, mooy gu mag ga. Soudan Sud nag moo di Soudan bi nga xam ni moom la ñu daggee ci Soudan gële.
Ginnaaw bi nga xamante ne 1983, su ma juumul, am na ay jafe-jafe yu fa amoon, daal di leen di yóbbu nag ci li nga xam ne moo di guerre civile, mu di ñaareelu guerre civile ba fa amoon. Loolee nag moo leen bàyyiwul ba ci 2011 bi nga xamante ne nii daal di nañuy waxtaan ci seen biir daal ngir bëgg seen autonomie bopp, ñu daal di yëkkati li nga xamante ne nii moo di décision xaaj réew ma ci boppam. Fii nga xamante ne ni moom moo di genn Soudan gi ñu tudde ko Soudan du Nord, benn bi ñu tudde ko Soudan du Sud. Soudan googee nag mu di Soudan Sud, moo di Soudan gi gën a pauvre ci àdduna bi daanaka, mën naa la ko wax, maanaam mooy réew bokk na ci réew yi gën a pauvre ci àdduna bi, ndax réew mu ndaw la. 2011 la juddu, daanaka bi mu juddoog léegi boo dee xool matagul 15 at wala ci lay toll. Moom nag capitalam ñu ngi koy wax Juba, defe naa noonu la tudd, su ma juumee ngeen jubbanti bi. Juba moom moomu nag mu di Soudan googu ci boppam, am nañu monnaie boo xamante ne nii yaakaar naa livre soudanaise lañ koy wax. Moom nag yorul dara, maanaam dafa pauvre. Ci pauvreté boobee nag daf caa dolli fi mu ne nii, même bu fekkee ay ressources am na fa tamit, exploitation bi moo demewul noonu, ba tax na fi mu ne nii ay guerre ak ñàkk am jàmm dafa daal di yaatu lool. Maanaam l'ensemble du Soudan sax laay wax, mboolem Soudan gépp jàmm daanaka amu fa, ndax Soudan réew mu mag la nag, ndax fi mu ne nii boo dee xool daanaka jige nañ 30 millions bu fekkee ëpp ñu ko. Waaye dégg ngeen barki démb ñuy wax ni lu ëpp 10 millions de personnes boo yeexee dinañu dee akub xiif ngir jafe-jafe yooyu nga xamante ni moo fay am. Lan moo tax Benyamin Netanyahu tànn Soudan? Ba muy tànn Soudan, mu tànn Soudan gi gën a pauvre ci àdduna bi daanaka, ngir ni dafa bëgg a déployer ñi nga xam ne ñoo di palestiniens yi. Kon Benyamin Netanyahu mi ngi ci tànki waxtaan ak ki nga xam ne moo di Soudan googu ngir jël waa Palestine, mu di bande de Gaza ci boppam, forcer leen directement, daal di leen di yóbbu Soudan, sànni ji leen foofee. Mu di réew moo xamante ni nag suuf sa yaatu na, waaye amul jàmm, amul xaalis, neexul it. Réew la nag boo xamante ne nii mën nañ leen koo xamaleel tuuti bu ñu daaneelee suñu kàddu. Lan moo tax Benyamin Netanyahu tànn réew mi nga xamante ne moom moo di Soudan Sud? Soudan Sud, wax naa leen ni leen mi ngi judd 2011, ginnaaw bi nga xamante ne ni guerre yu métti métti daal dinay jaar seen diggante. Fii ñu tolloog yéen nag, xam ngeen ni ci réew yi ëpp jafe-jafe Soudan ci la bokk, ci diggante ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di armée gouvernement bi ci boppam ak armée bi ñuy wax Daamu Sharia. Ñoom nag ña ngay xeex. Dégg ngeen rek barki démb xew-xew bi xew Fasir, mu di dëkk boo xamante ne nii daanaka mbooloo mu bare bari daal dinañ leen faat, ñu bare bari génn nañu foofee. Noonee la ñu def Kafar daan, noonee ni la ñu def Xartum ci boppam, mu di capitalu Soudan geneen gi, muy Soudan Nord. Noonu la ñu def ay dëkk Umu Draman, noonu lañ ko def ay dëkk yu bare bari yu nekk foofu nga xamante ni moom moo di Soudan. Te itam dëkk la, réew la nag boo xamante ne nii bu fekkoon àndandoo nañu nekk benn, mën naa nekk ne réew moo xamante ni mu neex la. Réew moomu, réew ma nag ñaari xeet ñoo fa am. Dafa am ay catholique ak jullit. Daanaka boo dee xool Soudan Nord ak Soudan Sud, genn Soudan gi ay jullit lañu, genn Soudan gi ci des daanaka ay catholique ñoom ñoo fa ëpp. Bu leen fàtte ne Soudan googee nag am na ay juif aussi, bari na ay juif. Soudan gi nga xam ne moo di Soudan Sud, mu di Soudan gu pauvre gi ci boppam, ci juddu 2011, moom su ma juumul Érythrée la taqalool, Érythrée, Éthiopie, Centre Afrique ak beneen wàll gi ci des mu taqaloo kook Soudan gi nga xam ne ci lañ ko daggee ak Ouganda. Ouganda nag tuuti la taqaloog moom, mais taqaloo nañu. Ñooñu la frontière ca catul Soudan gee nag. Ci diggante boobu la mer Rouge jaar na foofu, maanaam géej gu xonq li ñu wax mer Rouge, foofu la jaar, ndax diggante moom foofee la jaar wuti ginnaaw bi mu soqi ko boori Yemen, foofee la daal di jaar, daal di wuti nag fi nga xamante ne ni moom moo di pays golfe ba ci boppam. Soudan googu nag kon bu fekkee pexem Israël jub na, fa la ñu daal di war a yóbbu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Palestine. Loolu nag fi mu ne ni mi ngi en cours. Soudan gi nag, Soudan nag anglais la ñuy wax.
Waaw, ay jullit lañu, anglais lañu wax ak arabe. Soudan maanaam arabe, ay arabe lañu, mais anglais lañuy làkk foofu. Kon defe naa dina dese, dina mën nañoo yem foofu. Moom ngeen di gis seen drapeau nii, mën nañoo yem foofu. Drapeau bi nag 2011 lañ ko créé, ginnaaw bi nga xamante ni nii nag maanaam xeex nañ ko lu yàgg a yàgg. Mën nañoo daal di tënk foofu xaddu kaddu yi, kon daal di wéy ci xibaar yi. Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal di wéy ci xibaar yi, foofee nga xam ne moom moo di réewum Palestine, daal di nañuy enregistré tey nag 67 nit yoo xam ne daal di nañuy faatu. Xibaar boobu nag ñu ngi daal di koy nangoo ci ki nga xam ni moom moo jiite wàllum santé ba foofee nga xam ne moom moo di réewum Palestine ci boppam. Naka noonu tamit, ginnaaw faatu googee, bari na ñoo xamante ni daal di nañuy jëlee ay gaañu gaañu ci li nga xamante ne ni moom moo di daje bi nga xamante ni wala boog attaque bi nga xamante ni Israël ma ngay wéy di ko amal foofee nga xam ni moom moo di bande de Gaza ci boppam. Société bi nga xam ni moom la ñuy wax Gaza lil Insaniya, mu di Gaza humanitaire ci boppam, ca ñu méngoo li nga xam ni moo di séddale wàllum ndimbal li foofee ca réewum Palestine. Ñoom nag daaj ne ñi ñaawlu lool rey gi nga xam ne moom la ñu rey Anas Sarif foofee nga xam ne moom moo di bande de Gaza ci boppam, ak itam juróom benn ñi journaliste, ñeenti wala boog juróomi journaliste yi mu àndaloon foofee nga xamante ne ni moom moo di xayma bi mu nekkoon noonu. Loolu nag daal dinañ ci yëkkati seeni kàddu, ñaawlu ko ba àgg ci lool nag. Nee nañ jëf la joo xamante ne nii nag du jëf ju responsable, te itam ñaaw na ci réewum Israël muy wiise li nga xamante ne nii ñoom ñoo di dox ngir tasaare ay xibaar, rawatina li nga xam ne moo di dëgg gi foofee nga xamante ne moo di réewum Palestine ci boppam. Jërë ngeen jëf. Kon ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu nag daal dina koy wax ginnaaw bi mu ko invité foofee ca U24. Mel na ni yéeneem daal kon moo di yaatal li nga xamante ne ni moom moo di Grande Israël. Nee na nag daal di jàpp ni dafa attaché wu bu baax a baax ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllum Grande Israël, ci dafa attaché wu bu baax a baax kon ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllum gëm-gëmam ci boppam, ci envisagé nag li nga xam ne moo di taxawal Grande Israël wala bokk liggéey ci projet Grande Israël bi nga xamante ne ni état Palestine bi nga xamante ne moom la ñuy prétendre ci boppam. Dafa am zone yoo xamante ni daf daal di bokk ci biir, rawatina nag fi nga xamante ni moo di Jordanie ak fi nga xamante ne ni moom moo di Égypte ci boppam. Noonee nag ni la daal di gën a yaatale, daal di nay wax ne nag mën naa daal di law ba foofee nga xamante ne ni moom moo di monde arabe bi ci boppam. Lu ci baree bari dafa daal di bokk ci suuf si nga xam ni maanaam pour bâtir li nga xam ne moo di Grande Israël, faw day daal di duggaale ci biir loolee. Dinañ ci ñëw nag ci détails yu gën a yaatu, sama gaay. Lu toll kon ci 50 char de combat ak ñaar yoo xamante ni daal dinañ koy détruire foofee ca bande de Gaza. Ñi nga xam ne ñoo di Saraya Quds nag, ñoom ñoo yëkkati kàddu yooyu. Wax nañ ni ginnaaw bi nga xamante ni foofee ca wàllu penku ga féete foofee, wàll gi féete penku ca bande de Gaza, ginnaaw bi nga xamante ni ñii di waa Israël dañoo retiré wu ci côté boobee, mu di zone de guerre boobu ñu ko defoon, moom dafa daal di jaaree ci ginnaaw dem daal di koy talqim. Talqim nag mooy maanaam daal di fay ba def ay explosif ba mu fees. Ginnaaw boobu nag gis na ni waa Israël daal di nañuy dellusiwaat ci barab boobee pour dugg fa. Ginnaaw ba ñu fa dikkaatee nag, lu toll ci 52 ci ay char de combat daal di nañuy explosé ak i oto daal di nañuy explosé foofee. Mu di liggéey boo xamante ni nag lii tax ñu man ko mooy xam gu ñu xam li nga xamante ne ni moom moo di stratégie bi nga xam ne ci la armée bu Israël di dox ci boppam. Loolee moom la ñu comprendre. Looloo tax daanaka maanaam fu ñu romb fu nekk xam nañu fan la ñu jëm ak bu ñu fi jógee fan la ñuy dellu. Looloo tax. Jërë ngeen jëf. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nañu daldi wéy kon ci xibaar yi fii ñuy waxe ak yéen nag. Benn waxtu daal dinay tegal 24 minute. Bu ñu wéyee ci xibaar yi, foofee ca Israël la ñuy daal di dooree. Kii di Benyamin Netanyahu nag daal dina yëkkati kaddu sànni ko ci kaw ki nga xam ni moo di Iran ak njiiti Iran yi. Wax ju ñaaw nag la leen daal di wax, wax joo xam ni daal dinay ëmbaale ci biir wax joojee li nga xamante ni moo di ñàkkum ndox mi nga xam ni moo xew foofee ca Iran.
Ginnaaw bi nga xamante ni nag président bu Iran mu di Pezeshkian ci boppam dafa daal di jàmbat ndox mu ñàkk moo xamante ni dafa wax ni ndox mi nga xamante ni nag moo di dex yi nga xam ni fa la ñu daan tànqe ndox mi nga xam ni moom lañ daan séddale foofee ci capitalu Téhéran, dex googe dañoo jàpp ni fii ak ay weer dina daal di jeex. Léegi nag daal di nay soññ ñi nga xam ne ñoo di iranien yi ñu tàmbali bu baax a baax li nga xam ne moo di yaxanal ndox moomee. Loolee nag ginnaaw ba mu ko déggee moom mi nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu yëkkati na ci ay kaddu addu ca lii la daal di wax. Benyamin Netanyahu nag kon keroog talaata daal dinay envoyé benn message boo xamante ne ni anglais sax la daal di koy def. Moom nag daal dinay ŋàññi ñi nga xamante ni ñoo di njiitu iranien yi, ita iranien yi. Daal dinay wax ni seen njiit yooyu nag ñoom ñoo fexe ba teg ci suñu kaw li nga xam ne moom moo di guerre bi diire 12 fan, ñu daal di leen ci duma duma yu métte métti, ñu dellusiwaat ci yéen di leen kàcc kàcc yu métte métti, di leen wax naan ñun ñoo ko gañe, ci fekk ne ñoom gañe wuñu ko, dañ leen a gañe. Daal dinay woo nag ñi nga xamante ni ñoo di peuple bu Iran, nee na leen nag da ngeen war a ñeme, am aw fit, am itam li nga xam ne moo di ngor ak jom, ca daal di def soulèvement populaire, maanaam ngeen jóg daal di amal ay manifestation, tojaate, yàqaate ci biir dëkk ba, jaxase li nga xam ne moo di système ba ak li nga xamante ne ni moom moo di doxalin wa foofee ci biir Iran. Bu ko defee ñu daal di wàcce, ngeen daal di wàcce ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk ca dañoo tële, amuñu benn njariñ, ngeen daal di tabaxaat ab dëkk bu bees tàq, wala boog ngeen tabaxaat réew mu bees tàq moo xam ne dana wuute ak mi ngeen yor. Naka noonu tamit Netanyahu daal dinay wéyal ay kàddoom, daal di leen di wax ni leen génn leen ci mbedd yi, ngeen daal di sàkku li nga xam ne moom moo di justice. Bu ko defee ngeen daal di sàkku li nga xamante ne ni itam mooy ñu daal di wàcce ñi nga xamante ne ni ay maanaam ay toriyaan sax la leen tudde, maanaam ñoo xamante ni dañuy rëy rëylu ba pare dañoo bew. Daal ni leen nag daal di leen di jóg, jot na sëkk ci yéen ngeen jóg daal di tabaxaat li nga xamante ni mooy seen avenir ak seen avenir u njaboot, yéen ak yéen waa Iran ak iranien yi ñëpp. Bu leen bàyyi ñi nga xamante ni dañuy wooteelu ay kilifa kilifalu wala ñuy woote ay sëriñ sëriñ lu noonu laa ko mën a tudde bu dee Sénégal. Ay moolaa daal la ñuy woote, mu di ay kilifa daal la ñuy jéem a woote ci seen biir, waaye nag nee nañu ay façon nit lañu ñoo xamante ni ay mutaasibun lañu, maanaam dañoo fas yéene rek jël li nga xam ne moo di kilifteef gi yamale ko ci seenu njaboot, yamale ko tamit li nga xamante ni moo di seenu askan. Yéen ñu def leen ay jaam, ngeen topp ci seen ginnaaw di leen liggéeyal. Loolu lànk leen ko, ndax ñoom dañuy yàq seenu dund. Nee na daal dañoo bëgg a yàq seenu dund. Noonee la ko wéyal, daal di dig na nag moom Netanyahu da iranien yi ni leen nag ginnaaw bi nga xamante ne ni kon Masoud Pezeshkian daal dinay déclarer loolu ci ñàkk ndox mi, nee na leen nag loolu may wax bu ngeen ko defee di ngeen daal di libre moom seen bopp. Bu ko defee Israël fii ci àdduna bi mooy premier pays bi nga xamante ne ni bu ndox ñàkkee ci fu mu mën di ñàkk ci àdduna bi mën naa fexe ba indiwaat ko ci wàllum technologie. Te itam nag bu fekkee def ngeen li ma leen wax, ñii di Israël danañu daal di jëlee am ndox fii ci Israël indil leen ko, ndax jamono yi ngeen nekk tàngaay wi metti na, te itam ndox mu sedd ak ndox mu sell moo xamante ni mën ngeen koo jëfandikoo yéen ak seenu njaboot sax amoo leen ko. Léegi nag loolu li leen ko teg mooy ñi nga xamante ni ay naafiq yu bona bon lañu, ngeen daal di topp ci seen ginnaaw di leen déggal ci li ñuy wax ak di topp seeni jëf. Loolu moom moo leen teg li ngeen nekkee. Te itam ñoom warmaaluñu leen, warmaaluñu peuple bi nga xamante ni moo di peuple Iran ci boppam. Yéen nag na ngeen jàpp ne ay nit ngeen ñoo xamante ni yeyoowoo leen situation yu metti yooyu. Ki nga xamante ne ni moom moo di njiitul ba Iran Pezeshkian nag moom xam ngeen ni ci biir waxam daal di woon nay wax daal barab bi nga xam ne fa la ñuy sàkkoo ndox moomu, nee na nag war nañ caa jóg bu baax a baax wut ci ay pexe, lu ko mooy ndox moomee mën naa daal di àgg foo xamante ne ni dana daal di dagg. Daal di nay nettali, daal di nay wax itam moom mi nga xamante ni moom moo di njiitul iranien yi wala bokk responsable yi nekk foofee ca Iran samedi bale passé, nee nañu woon Maanaam coupure d'eau, mu di coupure ndox, daal di nay am diggante boo xam ne daanaka àgg na ci 48 heures, mu di 48 waxtu yoo xamante ni amuñu ko ndox foofee ci biir capital ba. Léegi nag loolu nee na bu fekkee maanaam jéemuñu ci wut ay pexe, ndox mi mën naa daal di jeex tam complètement fii ak mois d'octobre. Naka noonu tamit kon ki nga xam ne moo yore wàllum ndox moomee daal di nay leeral, ñu di ko wax Mouhamad Taqi Hussein Sadiq ci boppam, daal di nay wax ñi nga xam ni ñooy agence de presse bi ci boppam. Nee na leen nag ak ñi nga xamante ni ñoo di talabatul iranien foofee ca ISNA, daal di leen di wax ni li war daal ci ñun fi mu ne nii mooy ñu leeralal ñi nga xamante ni ñoo di askan wi ci boppam ni leen ndox mi nekkatul lu manqué, waaye ndox mi dafa jeex. Waaw, maanaam jërëtu ñu di leen wax naa leen manqué ndox wala bokk ndox mu néew moo ñu jot, waaye ndox mu manqué complètement moom moo fi am bu fekkee jëluñu ci ay pexe. Sadikh daal dinay wax ba léegi ni amul benn xal boo xamante ne ni mënees na ko dal di jël actuellement ngir situation bi nga xamante ni moom moo dal di gaar, lu dul wàññi jëfandikoo gi ñuy jëfandikoo ndox mi ci façon bu yaatoo yaatoo yaatu. Noonee daal ni la ko daal di waxee. Benyamin Netanyahu nag ci la daal di dugg, daal di cay occasionné wu sànni ay message ki nga xamante ni moom moo di réewum Iran, ngir bëgg réew ma ci boppam daal di lëj, soulèvement populaire daal di am, jaxasoo daal di am, régime ba ci boppam am jafe-jafe. Bu ko defee ñoom ñu daal di jéem a occasionné wu ci biir pour amal li nga xamante ne ni moom la ñu bëgg a amal. Loolu nag jort naa ne bu ngeen xalaatee bu baax di ngeen gis ni mosoon naa leen fee wax ni leen fi mu ne nii kii nga xamante ne ni moom moo di Israël dafa taxaw temm ci xeex Iran. Bu fekkee mënu koo xeex sur le plan militaire, mu xeex ko sur le plan politique. Noonee lay doxalee ci biir ay propagande, do ko jéem a doxal affaire idéologie, xeetu mel noonu, ngir daal di mën a dal ci seen kaw. Naka noonu tamit tey jii wax naa leen ni leen Benyamin Netanyahu moomee daal di nay wax ni nag palang bi nga xamante ne nii maanaam ci gàttal rek laa koy def, ndax waxoon naa leen ko foofee, neewoon naa leen moom nee na daal genre missionnaire la boo xamante ne nii d'après li nga xamante ne moom la gëm ci di ko dund, maanaam nga xamante ne moo aju ci wàllum foi ci boppam. Nee na daal gis na ni moom dafa am mission boo xamante ni daf ko war a dox ngir yaatal li nga xamante moo di Grande Israël. Loolee nag mën naa daal di laal li nga xamante ne ni moom moo di Palestine gi nga xam ne moom la ñu daal di wutal, bëgg a wutal état. Naka noonu tamit mën naa laal Jordanie ak ki nga xamante ne ni moom moo di Égypte. Loolee nag daf koo cof, waxu ko ba mu leer. Li mu bëgg a wax dëgg-dëgg mooy lii ñuy wax Mamaru Dawda, waxoon naa leen ko, moo départ foofee ca Israël, jaar fi nga xamante ni moo di Syrie, jaar itam dëkk yu bare bari ba ni mu daanoo ji foofee nga xam ni moo di dexuk Furaat gi ci boppam. Àll boobu bépp ii di Israël nee na moom moo ko moom, te itam Grande Israël la ko daal di tuddee. Waaye nag li nga xamante ne ni moom moo di projet court terme bi mooy mu fexe ba dëkk yi nga xamante ne ni ñoom ñoo ko wër, mu daal di leen di occuper complètement. Bu leen occupé wul complètement tamit, idéologiquement mu daal di leen di copier, mu daal di leen di occuper, wala mu daal di leen occuper ci beneen façon boo xamante ni daal lu mu leen digal ñu def, lu mu leen tere ñu bàyyi. Bu ko defee nag mu daal di continuer li nga xam ne moo di nufusiyam, daal di wéyal li nga xamante ni moo di deuxième étape pour atteindre li nga xam ne moo di objectif total. Loolee moom la Israël bëgg, pour bañ a wax ni moom la Netanyahu bëgg, ndax mën na ko bañ a fekkee, ndax projet long terme la. Waaye nag kenn ku ci nekk bu ñëwee ci loolee lay daal di dox. Jërë ngeen jëf. Kon bu ñu daal dee wéy ci xibaar yi, ki nga xamante ne ni moo di Sam Altman ci boppam, ki nga xamante ne ni moo di Elon Musk, ñoom ñaar nag daal dinañuy sànnante ay kaddu yoo xamante ni yu dëgër la. Kenn ku ci nekk nag mu ngay tuumal moroom ji. Kii di Sam Altman nag, bu ngeen ko xamul, moom mooy ki nga xam ni moo créé li nga xam ni moo di intelligence artificielle ci boppam, li nga xamante ni moo di ChatGPT ak xeet yu mel noonu, surtout ChatGPT 5 bi ci boppam ak yeneen i xeeti technologie yu yéeme yéeme. Moom mi Moom moo ko daal di créé. Ki nga xamante ne ni moo di Sam, moo di Elon Musk ci boppam, xam ngeen ko, borom Microsoft. Moom nag daanaka daal di ngeen koy xam bu baax a baax, parce que moo di milliardaire bi nga xam ne moo nekk foofee ci réewum Amérique. Ñoom ñaar nag ñi ngi tuumulante, kenn ku ci nekk nee na moroomam da ngay jëfandikoo li nga xamante ni moo di application yi nekk ci sag wàll. Kenn ki OpenAI la daal di yor, OpenAI, keneen ki ci dos daal di yor maanaam Minnesota X ci boppam, mu di plateforme bi ñuy wax X. Kenn ku ci nekk nag ma ngay tuumaal moromam ngir ñoom ñaar daal dafa mel ne dañoo nekk ci terrain bi di béjoo. Kenn ku nekk day xëcc nag jëmale ci sa morom. Kenn ku ci nekk nag daal dinay wax moromam ni dafa am ay application ak yee application yoo xam ne daf koy jiital ngir daf koy dugal ci li nga xam ne moom lay liggéey ngir di lor li nga xam ne moom moo di ay doomu aadama, surtout ki nga xam ne moo di Hitman ci boppam. Noonu la ko daal di waxee ki nga xam ni moom moo di Elon Musk ci boppam. Loolee nag wax na dëgg, ndax man mën naa ci indi nag ay leeral yoo xamante ne nii leer na ma ni kii di Elon Musk moom moo ko daal di def ca ñu baree bari daal di nañ ciy faatu. Naka noonu ki nga xamante ne ni moo di Musk ci boppam daal di nay tëkku nag ki nga xamante ne ni moom moo di Sam ci boppam ngir daal di koy dem ak moom ci wàllum yoon. Lam ko wax nag mooy fii ñuy wax Espacer, ñu di ko wax XAI, maanaam dinañ daal di jël li nga xamante ni moo di ay ijraat xaanuniya ci saasa, incha Allah. Moo di dinañ daal di daal jël li nga xamante ni moo di ay matukaay yoo xamante ne ni dinañu daal di dem ci yoon. Naka noonu tamit kon ñi nga xamante ni ñoom ñaar daal, mu di ki nga xam ne moo di Sam Altman ak ki nga xam ne moom moo di Elon Musk daal, ñoom seen mbir moom mooy daal dinay am kon ay coow yu bare bari. Dinañ ci ñëw ci yeneen façon boo xamante ni mooy gën a yaatu, incha Allah. Bu ñu demee foofee nga xam ne moom moo di Ukraine, daal dinay firndeel nag kii di réewum Russe daal dinay occupé nag place bu ama am solo foofee nga xamante ni moom moo di Ukraine, maanaam daal dina fay jël daal àll bu yaatu boo xamante ni bu ama am solo la ci li nga xamante ne ni moom moo di wàllu mel ci boppam. Kii di Ukraine nag, ginnaaw bi nga xamante ne ni kon daje bi war naa daal di am diggante ki nga xam ne moo di Poutine ak réewum Russe ajuma bi di ñëw, tolloog 15 fan ci weeru août. Ki nga xam ne moom moo di Zelensky nag mu ngay wëy di plaider daal, mu ngay wëy daal di ñaxtu ñàkk goo xamante ni yaakaar nañu ni du ko bokk ca li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. Ñii di waa Europe nag daal dinañuy wax ni waxtaan wu ñu fa mën di am ci ki nga xamante ne ni moom moo di Ukraine bokku ca waxtaan woowee, daanaka waxtaan wu naax saay lay daal di doon. Ñi nga xamante ne ni ñoom ñaar ñoo ko war a seq nag, mu di kii di président bu Russe ak président bu Amérique, yaakaaraguñu ni dinañ ci dal di bolle daar daar ki nga xamante ni moo di Ukraine ci boppam, maanaam ki nga xam ne moom moo di Zelensky. Mën naa am nag après dinañu expliquer ki nga xam ne moom moo di Zelensky ci boppam. Loolee nag waa Europe daal dinañ koy lànk kandaare, nee nañu daal maanaam ngir lijjanti mbir mi faw Ukraine daf cay daal di bokk ci biir négociation yi boobu. Beneen bi ci tege mooy ki nga xamante ne ni moom moo di Donald Trump, ginnaaw bi nga xamante ne ni kii di Russe nag daal dinay sàkku suuf soosé nga xamante ni moom la occupé woon, ñu bàyyi ko ak moom ci biir Ukraine. Kii di Zelensky nag nee na benn vepp suuf du ko bàyyee ak ki nga xamante ni moom moo di Poutine ci boppam. Poutine nag dafa mel ni diggante boobee fa mu fa gën a soxla dëgg-dëgg mooy fi nga xamante ni moo di gox bi ñuy wax Donbass ak fi nga xam ni moo di Donetsk ak fi nga xam ni moo di Lugansk. Maanaam ñetti barab yooyu daal dafa mel ni moom mooy barab yi ko gënal ngir mu mën koo occuper. Yooyu nag kii di Ukraine dafa daal di bañ pour mu bañ a occuper barab yooyee.